Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Matar Samb, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers. Nuyu internautes yi ñuy bàyyi xel suñu page Facebook ñoom itamit bu baax a baax, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Ababacar, di ziar Mamadou Mohamed Ndiaye, di nuyu techniciens yi bee boor ak gars yi di nu déglu, waaye itam da nga ñu delloo ci làmb Da nga ñu delloo ci làmb ji.
Maa ngi ci làmb ji. Non, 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 dama koy doon wàññi noonu.
Ah bon, tawarkalla, ñu ngi ziar waa Sénégal yëpp.
Aywa.
Jaajëf Diagne.
Waaw Ndiaye.
Jaajëf Ababacar. Nuyu naa leen, nuyu naa waa Sénégal, maa ngi leen di remercier bu baax, di ñaanal yëpp jàmm.
Tawarka.
Gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas bu ngeen ñu ko permettre rek. Ababacar, tàmbalee ak waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Di duñu jóg ci di wax waa Sénégal ne ku ci bëgg ay lunettes yu baax te garantie, nga soxla ko ci njëggu yomb, da ngay dem ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi fépp ci réew mi. Ah, lunette partout et pour tous la ñu woote. Fu ngeen mën di dem ci Sénégal, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet ngir di leen gunge ci wàllu lunette, accessoire lunette ak ay conseils. Ku ci soxlay information yu gën a yaatu, da ngay woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi ñu indil gamme bii ñu naan vite fait, gamme bu baax te neex, accessible, disponible partout, yomb, baax lool nag ci kër, bien-être doomu aadama moom bu ci gamme bi duggee, gamme vite fait léppay mat. Frotté bu baax, pâte dentifrice, insecticide, cuuraayu bant, cuuraay buy neexal kër. En tout cas gamme bi daal, lépp loo soxla rek ngir sa kër mi ngi ci gamme vite fait bi. Marché boo dem mën nga ko fa am, bu la neexee mën ngaa woo établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11 wala ngeen woo leen ci 77 806 15 19. Lu ngeen bëgg ci gamme bi di ngeen ko fa am. Savon bi jara bàyyi xel, savon bu baax bi, savon de qualité, savon bi nga xamante ne ji dañ leen ko indil ci ni ngeen ko bëggee ngir muy dindi lépp lu di impureté bu nekk ci seen yaram, di leen toppatool seen peau ni ngeen ko bëggee, mooy savon créole. Am na carotte, am na miel, am na citron. C'est un savon gamme, savon créole disponible partout, un savon unisexe. Jigéen mën na ko utiliser, ma góor mën na ko utiliser. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom savon créole. Ñu waxtaanee batterie automobile Sisa, di batterie qualité supérieure, originale, garantie. Am na batterie haute, am na batterie basse, maanaam bu mag ak bu ndaw. 50 milliampère heure la tàmbale ba ci 220 milliampère heure. Batterie Sisa, képp ku ci bëgg da nga leen di fekk ca Sicap Foire, wetu gendarmerie bu Foire bi, wala nga toog fi nga toog woo leen ci 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom waa batterie Sisa. Ñu jeexalee ak partenaire beneen boo xamante ne ji réew mi yëpp leen gërëm, mooy Africa Fly Tour. Africa Fly Tour nga xamante ne ji lu jëm ci wàllu assistance visa tegal ci seen loxo, yemuñu ca ndax ça fait plus de 16 ans ñu àndandoo ak Green Card di liggéey, di dimbale ay nit ñuy gagné seen Green Card di dem États-Unis d'Amérique. Di wax nit ñi rek ne mbindu mi tàmbali na ngir képp ku bëgg am Green Card mën a dem ci États-Unis d'Amérique, demal ci Africa Fly Tour. Ñi ngi immeuble Promo Import, dend ak wala boog jàkkaarloo ak école Manguier 2. Seen numéro téléphone di 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Africa Fly Tour yi di leen jàppale ngir bu dee da ngeen a bëgg a dem Canada, ñu taxawu leen, gunge leen, toppatoo leen këyit yépp, gunge leen ba ngeen yegg. Loolu mooy Africa Fly Tour. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo.
Tabarkalla.
Lépp mën na.
Lépp mat na kay.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax suñu ay partenaires.
Page bi mu tudd?
Ndiaye, ñu dem RFM.
Rajo RFM wala RFM rajo.
La rajo RFM.
Rajo RFM la tudd.
Rajo RFM.
C'est Facebook.
Loo ci bëgg?
Rajo RFM ci Facebook bi.
Dama bëgg gars yi di ca connecté wu rek.
Ah.
Waaw.
Rajo RFM ci Facebook.
En tout cas maa ngi joti message yoo xam ne day ñu ngi leen di féliciter ci seen taxawaay ci làmb démb ji.
liggéey bi ngeen def démb ci
Tubarkalla, tubarkalla.
Ah.
Tubarkalla.
Jàmbaar ngeen de.
Waa Diagne.
Naam.
Noo mu jéeg waa ji nga jox micro bi rek mu kaas Moodu amul téere, daf ñoo yëpp indiwul téere rek daal di jug dem. Kooku moom après làmb ji gisante waat ngeen.
Non, parce que làmb ji bu mu tasee dañu doon sànni ay kii, dañu doon dajji chaise yi di ko sànni.
Encore?
Waaw.
Ah, ñu ne làmb ji amul.
Côté Pikine dañoo dajji chaise yu bëri sànni ko si, surtout ñoom Ablaye Diop fi ñu nekkoon, suñu techniciens yi li ñu leen a xaañ ay bagages ba ñu daw. Donc après ñun dañu mujj dem si côté loge officielle bi, taxaw foofu si côté policier parce que moo amoon sécurité. Mais après dafa jaxasoo, mais daal gisatuñu. Mais xam naa ne kooku waxu supporter la doon wax. Parce que démb Modou Lo bu mu ay ndox yu set la doon sangoo, c'est-à-dire ndox yoo xam ni dañuy bind alxuraan si aliwa, raxas ko, mu sangoo ko. Mais gàllaaj ci mu doon indi yëpp ak butéel di yeeg yooyu yëpp da ko wàññi, wala mu defee ko këram bokk. Ñëw ci làmb ji takkul téere, takkul dara, ñëw pour xeex ak bëre. Indi rapidité, mobilité ak vivacité. Amaana dafa sëf ba diis.
Bu ko pëtëxalee rek mbir xew.
Ah mais Modou, li mu def démb, mbër yàggee na ko. Da ngay dégg wolof yi naan tibb bi daane mbër du ci làmb ji lañ koy Moom mbër man li ma jaaxal mooy, te xëy na yow mi nekkoon stade arène di nga ci mën a dimbale.
Waaw kay bàyyi, waaw kay bàyyi.
Mooy ñoom ñaar bi ñu songoo, Modou féete ko kaw di dóor.
Waaw.
Ki ñëw tàqale leen mooy kan?
Loolu dooma may ba 11h nga.
Ak fu mu
nga soog a indi loolu.
Ma bàyyi ba 11h.
Bàyyil ba 11h waaye.
Ma bàyyi ba
Bàyyil ba 11h ba ñuy di, waaw, ki même ba 11h dañuy débrief 11h.
Ma ko dégg kon.
Dañuy débrief. Ah mais Ndiaye, nga toog sa oto.
Pour déglu.
Urgence boo am ak rendez-vous boo am, toogal sa oto 11h05.
Pour déglu dëggantaan.
11h05.
Waaw.
Waaw, 11h05.
Yàqu courant boobu dama ko mën.
Pas dëggantaan, 11h05 laa wax, pas dëggantaan. 10h dëggantaan di commencé, 11h05 laa wax.
11h05.
Waaw.
Day ñëw.
Waaw.
Pour ñu waxtaanee làmb.
Dañuy débrief làmb Dañuy débrief.
Ñu débrief làmb ji, waaw. Ñu débrief làmb ji.
Loolu kay duñ ko waxtaane.
VAR bi, VAR bi.
Loolu lépp la ñuy waxtaane.
Abba, man lu ma laaj dinaa ko tontu.
Da ngeen wax ci couverture TFM.
Lépp la ñuy waxtaane. Li TFM def ak lépp, liggéey bi, promoteur beeg mbër yeeg, lépp la ñuy waxtaane, Ndiaye.
Bu leen fàtte grand boobu Lamine Samba.
Nañ dem fi, lan moo fi xew? Pape Diouf fay way wala?
Déedéet. Waaye la muy way nag moom la ñuy xalaas. Kii benn femme la boo xam ne Ababacar, ni ko Jaañ ji waxee, bees ko dimbalewul.
Dina sangu.
Waaw, dana doy waar ci moom.
Te warkal.
Femme bi daal nee na moom dafa ñëwoon Sénégal seet si yaayam. Jóge fi dem dellu réew ma mu jóge woon. 3 weer la ca teg, amatul jàmm. Day jékki-jékki rek jug dem.
Dem fan?
Kenn xamul. Moom daal dana liggéey ba yor xaalisam.
Waaw.
Dajale ko dem ci mel na mu réew.
Waaw.
Bu xaalis ba jeexee mu ñëwaat. Moom day dem rek te xamul lu ko yóbbu.
Day dem, bu demee léegi fa mu dem, lu mu fay def?
Dara. Te am na jëkkër. Mujj gi jëkkër ji bu gisee ne mi ngi ci tànki dem, yaram baa ngi xasan pour mu dem. Jëkkër ji day dem tëj buntu bi, téye caabi yi. Mais bu jekkoo ubbi buntu bi jël caabi, te nag réew ak réew lay dem, dëkk ak dëkk lay dem.
Loolu kaala.
Li mu njortu nag mooy luñ ko def la, parce que nee na am na benn sëram bu ko ko mës a wax. Waaw, ne ko damaa gént ñu def la lii ak lii ak lii ak lii. Moom nag nee na dem bi muy dem metti na ko trop, parce que li muy ragal mooy leneen topp ci.
Mbaa deful ay njombe bu demee?
Déedéet, déedéet.
Saralewul, day dem rek.
Waaw, nee na day dem rek.
Saraanagul.
Déedéet, parce que ni muy waxee.
Niñ ko
ku bëgg jëkkëram la. Parce que ci biir wax ji sax mi ngi défendre ne jëkkëram defu ko dara. Li koy tax di dem du ci jëkkër ji, au contraire da koy jàppale.
Loolu mën nañ koo kar.
Mais dem gi muy dem daal, njoxtu nañ dañ koo nawtaan.
Loolu man mi sax boo ko bindalee xaatim mu toog.
Yow mi.
Maa la wax li mbay. Bu ko xaatim la jox ko, bu ko sangoo rek toog. Sénégal jëm kanam. Te doomu Ndar la nag yow tam.
Yow mi Jaay.
ko daan ko déglu. Man daa bañ tëj cabinet rek, waaye am naa xam-xam de. Wóor na jëlaani.
Déglu ma femme bi.
Heure bii daaw dama seet si woon samay mbokk Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal ba ñibbi, daanaka 3 mois, 4 mois yëpp maa ngi woon ci jàmm. Après loolu ba léegi amatuma jàmm. Fu ma toog damay dem. Su ma dajalee xaalis ba yor ko rek damay dem. Bu ma demee foofu ba sama xaalis jeex, ma xool feneen fu ma demaat. Man daal maanaam duma toog, te maa ngi sëy, am naa boroom kër. Sama boroom kër defuma waxuma, nit ku baax la. Lii nag mësuma dal. Bi ma seetsee samay mbokk ba ñibbi la ma commencé arrivé. Te léegi daf maa gën a ëpp doole, daf maa gën a gën a gën a gën a ëpp doole. Te nag jaaxle naa, jaaxle naa trop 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 trop. Ku ma mën a jàppale te Yàlla tax, ndax soutien de famille laa. Gannaaw Yàlla gonent bi may jàppale sama famille. Lu ma am ñoom ñoo tax, su ma sonnit ñoom ñoo tax, te ma nekk jigéen. Te am na yu bari yoo xam ne gannaaw Yàlla gonent bi, Yàlla ma ci suturaal. Lii lu ma jaaxal la, ndax dama mës a waxtaan ak sama benn sœur, mu ne ma man de dama gént benn gént bu ma jaaxal te yow la. Sur le champ bi ma ko waxee, comme man dama doon nit koo xam ne Yàlla mi ma tiim xam na ne samay lépp moom laa ci jiital. Lii bu ëppul woon loxo nii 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 duma mës a ñëw di ko wax. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, moom rek laa jiital ci samay lépp. Xaw ma dul jàpp julli tàllal sama loxo Yàlla, te xëy na Yàlla moomu moo may courage bu ma woote. Sama sœur boobu moo ma mës a wax ne ma diw, ma ne ko naam, mu ne ma man dama gént gént goo xam ne te yow la, te comme man boroomu kii laa, duma gént, daanaka dañ may wan. Te nga jukki sa bopp gën a defarwaat. Maa reetaan rek noppi. Bi ma koy wax gaw ma ko woon. Bi ma demee ba affaire yi sonal ma, laa ko woo di waxtaan ak moom. Ci la may wax fàttalikul, waxoon naa la, waxoon naa la nga jóg ci sa bopp, waxoon naa la nga taxaw ci sa bopp bu baax a baax, mais yow gëmoo woon lu bëree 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 bëre. Jigéen laa, damay sëy, te Yàlla wërsëgalee na ma jëkkër ju baax, macha Allah.
Toog ci sama sëy bii ak toog sama liggéey gii ma nekkoon moo ma gënal. Bëgguma leneen. May ñaan ñi nga xam ne ay kilifa diine lañu, Yàlla may leen xam-xam. Ku ma ci mën a jàppale te Yàlla tax, ku ma ci mën a ñaanal te Yàlla tax, ku ma ci mën a jàppale te Yàlla tax. Tey li ma doon jàppale sama famille, li ma leen daan jox gannaaw Yàlla ak yonent bi, bu ma leen joxee lii, denc lii, denc sax xaaratu ko fi. Léegi moom lu ma denc rek mooy voyage naa ko, jaabante naa di wër fi ngay dem xamoo fa kenn, di dem fi ngay dem xamoo lu la fa yóbbu. Li ma nekk xale xam ne 30 ans sax amaguma ko, looloo ma gën a tiital pour ma gën cee la jóg balaa mu ma ëppi loxo, ndax lii jaaxal na ma, jaaxal na ma trop. Su ma dajalee ba am sama xaalis paas dem benn dëkk toog, bu ma jógee foofu dajalewaat demaat feneen, duma fa def dara, duma fa xam kenn, dara duma yóbbu, dara duma yóbbu, duma xam fenn kenn, damay dem nii rek di dox rek ba guddi jot ma tëdd ji nelaw, jógaat dox ba guddi jot ma ñëwaat. Ba pare nag te maa ngi sëy, sama sëy bi bëggatuma ci dara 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 dara, te sama jëkkër ji defuma waxuma, au contraire fu mu toll daf may appuyer. Bu gisee ne maa ngi bëgg a dem sax mu daw jël caabi denc, ndaxtaan ak man, ndaxtaan ak man ba ma dal ba toog ba yaakaar ne maa ci nekk. Bu nelawee ba ma yaakaar ne man fàtte naa affaire dem bi rek, ma jóg jàpp julli nekkaat ci.
Dégg nga loolu.
Nañu ko dimbalee ndax erreur bi ci dem gi mooy mën naa dem fenn tumuranke fa. Te xam nga doomu aadama et particulièrement jigéen, bu nekkee ci tumuranke day fragile.
Ci jigéen bu amagul 30 ans.
Waaw.
Xam nga day nekk ci diggu ndëndëm. Jigéen bu amagul 30 ans day belli. Waaw, boo ko gisee da nga koy bëgg. Te day dem rek wóorul, donc ñi moom solution mën nañ ko lijjanti.
Damaa foog ni man maa fi daan toog fii di wax nit ñi di tiit, waaye fi ñu toll nii moom dafa loolu dafa dem ci beneen côté.
Ah, nañ ko dimbale.
Non, kii dañ koy dëj yow Abba.
Yee Ababacar. Jaañ defatul.
Déw laay defatuma dara.
Malal.
Léegi damaa magal.
Weeru koor jot na, Malal di 13h lal basan ci suuf xëcc micro bi.
Foofu nga toog.
Teg ko ci suuf.
Alsane Samba Diop ñëw gis kuy journal, dégg luy journal te gisul Jaañ, te Jaañ a ngi tëdd ci biir journal.
Moo tax kër gi su may wax dañ may def ay kii, dañ may lan dañu ma tuddee sax loolu recadré, dañ may recadré. Ma ni peine perdue.
Ndeysaan.
Non.
Man dafa tàmm na bu yàgg.
Non, kii soppeeku na.
Mais kii Ndiaye.
Moo tax yow fi mu ne sa jalti jalti damay toog di seetaan rek.
Ah, kon man mënuma fee def leen lu bees.
Lu Ivoirien yi di wax.
Yow da nga grève woon.
Laisse bërëb bi courir.
Dégg naa da nga grève woon, dégg naa.
Ku grève woon?
Abba dafa grève woon 2 fan yii passé.
Li la moo ko fi indi lii.
Abba kontaan naa. C'est bien.
Grève.
Syndicat bi noo ko yore.
Grève.
Waaw, dafa grève woon de.
Kii day wax rek.
Ma lay mélanger ba mu sax.
Di nga ci jóg Camara. Grève ak gedd di nga ci jóg.
Jaañ war kii sëriñ ci wàddu nit kii. Kii Yàlla moo ngi nii.
Kii nag moom problème am leneen la. Gis nga moodu moodu yi nekk bitim réew.
Waaw.
Jom yóbbu leen. Ñuy rey seen bopp guddeeg bëccëg, duñ yendal duñ fanaanal ngir di wut teraanga fii. Li ñuy dund ci réew mi kenn mënu la ko wax.
Ci mim réew.
Waaw.
Fii.
Waaw. Kii benn waay moo ko triyande triyande gu rëy goo xamante ne ji moom daal waa ji nee na menuisier métallique la. Mbokkam la sax déjà pour commencer.
Foofu lay tàmbalee souvent.
Mu koy liggéeyloo ay porte ak yu ni mel, ba waa ji ne dafay indi benn oto. Menuisier métallique bi ne ko man damaa bëgg oto. Jox ma ko, muté ko sama tur, bu ñëwee ma fay la.
Ay.
Waa ji dugalal ko oto 5 millions. Xam naa mooy ci oto yu bakkane yi ngeen di dawal.
Yi ngeen di dawal yéen.
Mais xam nga fu ñu mujjee?
Ah.
Déglu.
Waaw, kooku sa mbokk la, menuisier métallique la. Booy xool fekk waxante nañu ay travaux maanaam yu ma war a defaral. Ci diggante boobu nag ma jënd benn oto 5 millions et quelque, dugal ko pour mu jëm si Sénégal. Ci la ma xamalee ni moom mu ngi doon wut oto, te gannaaw man ak moom seq nañ ay travaux ak ay yooyu yëpp, dina fexe ba def gannaaw man dama ko avancé woon rek, jaratul ma koy jox, dina àggale liggéey bi ak li ma war a jox. Mais dama bëgg nga def oto bi sama tur, bu ko defee mu bañ a am double mutation, ndax loolu xaalis la. Puisque mu mbokk rek li ñuy wax abus de confiance ak escroquerie, gars yi moom bu la ko bëggee def des fois da ngay doon cuune. Bi ma waxee loolu, expliqué ma ne ma maa ngi nii sama goro bi, xam nga ñaareel la takk goro bi ci Genre ñiy àtte yooyu ci lay liggéey, xaw ma procureur wala yu mel noonu daal, juge xaw ma daal. Bon, bi ma waxee loolu, ma ne ah, puisque double mutation bi moom bu amee moom ci moom lay metti, naa ko ko yombalal rek. Te it moom nee na ma, xamal na ma ni gorom boobu dina ci mën a jàpp ba affaire yi yemb, ba nga xamante ni la muy fay du bëri. Xama rek ñu dawal ne ah, gannaaw loolu moom ci da koy dimbali ci poosam, naa ko def ci turam. Mu avance ma tuuti, avance ma 1 million 500 ak une tonne ciment, 2 tonnes fer, xaw ma yu mel noonu. Jàpp ma somme exacte bi ni may waxee yow nii, waaye yu mel noonu la daal. Puisque loolu commencé nan ko ba boobu oto baa ngi ci géej gi, ci yoon bi. Ma ne ah, gannaaw commencé na dugal, ah, kii moom dina ma jox sama xaalis. Comme ni ñuy waxee rek, mu commencé di ma xamal sama rakk bi may tabaxal sa jabar ak gars yi nekk Sénégal, nii la ñuy def, nee la ñuy def, dañuy dóor, dañuy lii, dañuy lee. Man saako ciment ni, tonne ciment nii laa koy jëndee, gisoo sama goro bi maa ngi koy tabaxal. Xam nga, di ma wan ay facture, di ma wan fi mu nekk ak ay yooyu yëpp. Bon, après loolu lépp, xam nga nit ñi moom comme li ñuy def rek, suñu bëggee dugg ci yow, dañuy xool ñi la jege yëpp wala ñi ngay liggéeyal, ñu fexe ba écarter leen ci waxin woo xamante ni dañ koy bluffé, maanaam dañuy wax wax mu mel ni dara intéressé wu leen lu dul dimbali la yow quoi.
Foofu la coow li commencé. Léegi nag lay ñëw bi mu dugalee oto bi, ba waa ji jot oto bi, li ko waa ji doon gëmloo, ba mu ko porté plainte, fa mu mujj ak coono yoo xam ne moom.
Abus de confiance la.
Jeex na, ñu déglu.
Tax may wax nag mooy 2 ans ngi nii mënuma ci dara. Commencement bi dama doon bañ tribunal, dama ko doon daw, ndax dama ne woon bu ci àggee leneen lu ci am après mën na am ñoom, xam nga mbokk mën na ko ñaawal. Ci police yi laay dem, xam nga, wax bu nu ñëwee ñu interroger ko, laaj ko, tiital ko ba mu indi woon sax d'ailleurs buntu yeeg ay quelques fenêtres. Mais après moom day léegi waxatul lu ci jëm. Bon, da ngay dégg tamit ñu bëri ñuy wax sikk ci moom ci yu mel noonu, ñoo xam ne dafa leen amel ci liggéey yu mu leen war a jox. Mais ñun tamit Sénégal war nañu xool yu mel nii nga xamante ni ni ma dalee nii, man nga xam ne élève xalaas la, ñuy mën a fatt trou yi comme ni ñu koy waxee. Maanaam tubaab sax bu avion daan woon ci géej gi, dafay dem jëlee boîte noire bi pour xool lu ko daaneel, mu bañ a daaneel beneen avion. Mais ñun dañuy dëkkee dina nax, affaire bi di continuer, nit di la jaay kër, ay terrain, lu ne jëndoon naa fi ay terrain ak ay yooyu yëpp. Mais li ñuy wax dóor, xam nga, dañ lay dóor te du mujj fenn. Man looloo ma ci gën a metti, affaire yi da dul mujj fenn. Te réew yoo xamante ni ñun dañuy toog ne dañu ku nekk di jàmbat, te lii may dal ñëpp di ko dégg, wala boog man ma daan déglu ci xalaas, noonu laa xamoon ni bis dina ñëw, noonu lañ keneen di dégloo tamit bisam ñëw. Genre nit yooyu boo ci fay, boo menace sax boo leen ko defee ñu jàpp la. Tey jii bu la porté plainte, bu ñu ko menacé woon rek ñu jàpp ma. Affaire bi nag da ngay doo xam lan la. Bon, solution mën naa am ci yu mel ni chef de quartier yi di dajale genre nit yu dëkk ci quartier di def foofu ay ñaawteef. Bu bëree, moo xam lu mu ndaw ndaw, bu bëree ñu yóbbu ko, ñu ne ko nit kii mënatuñoo dëkk ak moom fii, ñu yóbbu la ci kaso, xool ci bërëb boo xamante ni dañ lay changer ci ni ngay dëkkee ak société bi. Bu ko defee ku mën a xam loolu ci quartier ba nga dëkk doo wala nit ñi ngay seqal di nga rus a def yenn yi, ndax da lay wóor ni léegi Sénégal day am genre surveillance yoo xamante ni nit ñi li ñu leen di def ci ay mettit ak jafe-jafe, nit ñi wut nañ ci solution. Il faut que ñun tamit ñu toog xool ci solution. Ragal naan day gën ku am jafe-jafe dem ci télé yi wala ci rajo yi. Comme man li ma wax rek, élève xalaas moom da ngay xam lu bëri. Tey bu ma demee ba man mii di war a wax xalaas moom mooy loolu. 2 millions et quelque la ma desel. Maa ngi naan sama jabar, man de rus naa di porter plainte di 2 millions et quelque. Far ma fekk fa kenn ku doon porter plainte ku ko amee 100 000, ma ne ci la soulagé tuuti ne ah, man kon bu yaboo ma topp sama kees bi ak kii topp ko ba xam, ndax daf ci boolee jël naa sa xaalis, maa ngi dawal sa oto te mënoo ci dara. Loolu moom metti ci biir xol. Comme li ma wax rek, door nañ ma ay terrain wala yeneen ak yeneen te ñëwuma ci rajo wala leneen, waaye dañuy jël sa alal ba pare wan la ni mënoo ci dara, du mujj fenn. Loolu dafa metti ci biir xol te kenn ñemu mënoo fayu, mënoo fayu fayu mbedd.
Te li Jaañ wax sànq moo ci am. Ku la jege moo lay def lu metti.
moo la koy
Déggoo ne kii mbokkam la.
Dégg nga loolu.
Ay jamono sax ne woon na moom rus naa yegg ak moom tribunal ci ay 2 millions ki 3 millions ki 4 millions. Mais ba mu demee de plainte, am keneen ku ko fa plainte koo xam ne moom 100 000 la koy toppee. Ci laa ne nag lii jar naa lijjanti.
Boobu du jikko wala du jamono jikko la.
Mi ngi noonu.
Kon na gaa yi gën a yeewu.
Mais Jaañ, immigré yi sonn nañ de.
Sonn noonu ci dañ leen tax si wàllum kër, si wàllum oto. Ñoom ñi ci ñoo xam bu ñu fi bàyyi seen i jabar saa su maa ni jaar ci ginnaaw raas foofu dem. Da moo tax nag ñoom dana war a yeewu tam.
Est-ce que xam nga am na ñu nekk ca bitim réew ñoo xam ni buggatuñu sax teg seen tànk fii?
Waaw.
Dañ fay doy.
Maanaam ndax yi ñu leen def te seen Te kenn defu leen ko ku dul ñoom ñi ñu bokkal.
Dañoo suur. Ñu bokkal.
Seen i mbokk leen ko def.
Dañuy suur.
Bëggatuñu fi dara.
Ne nii nañu am yërmande si ñoom parce que teel a yeewu métti na de, sedd ba métti na de, li gars yi daj ci kaw pour am dërëm métti na trop.
Ba pare fi ngay nekk, fa ngay nekk di daan doole, di xalaat yow loo liggéey pour war ko bokk ak sa waa famille.
Wallaay.
Ñoom ci biir seen biir ñoom am na ñoo xam ne dañuy xëy mystiquement di la indil affaire yoo xam ne loo liggéey rek ñoom nga koy jox.
Di la mystique. Wallaay.
Mais immigré mooy liggéey, tabaski jot mu yónnee ay mbokkam xar.
Màggal Tuuba.
Du ci lekk, waaw.
Du ca ñam.
Waaw.
Courant mu fay.
Wallaay.
Du taal télé.
Xamul fu làmpay tàkk.
Ku feebar mu faj.
Ndox mu fay.
Wallaay.
Xamul lu ndox ma di saf.
Ceeb ak diwlin ak yëpp mooy jënd.
Xam nga kooku tey Li la war mooy di ko ñaanal mu jëm ca kanam, di ko jàmmal, jox ko respect.
Di ko protéger.
Loolu la tubaab bi dina on ne mord pas la main qui te nourrit.
Parce que par yenn saa yi nga jéem a wut nit lu ko metti te xalaatoo ni moom bu amee lu ko metti moom benn lay am. Mais yéenay am fukk.
Benn lay am. Waaw, yéen am day defee.
Nit kuy lijjanti ay problème, di lijjanti say problème, yenn saa yi mu bàyyi ay problème am lijjanti say yos yow. Nit kooku danga koo war a fexe mu bañ a am benn problème.
Wallaay wallaay.
Mooy wér wér.
Waaw, mooy dëgg la.
77 150 17 17 wala 76 160 17 17.
Jeex na.